Léegi daal office suba, office ngoon, office guddi.
Yow.
Toj toj sax soo leen koo def ngeen koo layee office bi. Ablaye, yëpp dina leer su soobee Yàlla.
Kon seriously? Waaw. Wax ji dafa àgga foofu?
Romb na fa.
Wax ji dafa àgga foofu?
Romb na fa.
Man ak yow ak toj-toj. Yow xamee nga ma loolu since buñ sëyee ba tey.
Suma xel day loolu la ma jox. Te lépp loo xam ne am naa si bad mind rek, doom day mooy mujjee xew.
Moo xam nga lan la. Yow soo anyway, demal sax. Man aw ma time pour wax.
Bañ a dem, man dinaa toog ngir ne yow demuloo mu tax ma toog. Dem.
Waaw, demal rek, demal rek sooy dem.
Keroog li ma téye loolu laa gis, waaye kaay ma wax la lu tuuti te bariwul. Li si kanam rawuli bët.
Loolu rek nga bëggoon pour nga demal sa boppa da soo. Waaye anyway, kii wax yi ma wax nii doy na waar de. Doy na waar torop. Wax ma ne kii ba nekkul di suspect oo di nanda suñu diggante or whatsoever sax. Ah, waaye dara dem yoonam rek.
Bàyyil xel si sa àdduna, si sa àdduna, si sa àdduna. Li ci kanam, li ci kanam, li ci kanam raw si bët. Bàyyil xel si sa àdduna, si sa àdduna.
Ah, loolu laa doon di xaar fii, kaay nga jël sa bagage. Yow ñaata weer yaa ngi dëkk suma kër, nanguloo fay luwaas. Ok? Every time soo di ñëw dama lay yor, du ma lay gis, dama lay dugg ba génn, du ma lay gis. Xam ban time nga dugg, ban time nga génn. For 6 months léegi fayloo sa luwaas. Please, kaay tey nga génn sa kër, loo fi am mu ngi nii, kaay nga jël nga dem sa yoon, ok? Yow xaw ma kan, waaye yow loolu laa Bëggatuma ko fay luwaas.
Paa, baalal nu.
Non, bëggatuma ko jël rent.
Paa, baalal nu.
Lan mooy lii? Loo ma dawee? Dëkk bi dafa naxari, waaye bu ma daw, kaay nga expliqué sa affaire. Xanaa sa mees bi soo ko fayee yow mun ngaa fay, soo ko jaayee mun ngaa fay luwaas bi. Lan mooy lii? Please, non, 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 tey amul benn compromise.
Suma nijaay laa jógee, mi ne ëllëg rek dina ma jox xaalis. Paa, soo ma daaxee fu maa dem, baalal ma, paa. Paa, baalal ma, paa, ma suka. Paa, baalal ma ngir Yàlla, paa, baalal ma. Soo ma daaxee fu maa dem, paa, baalal ma.
Non, man xale yërmande la ko génnee tey ci kaw fële ne tey dañu war dama play tey fii.
Ëllëg rek wala gannaaw suba dinañ la fay, paa.
Mënu ma la baalal, please.
Paa, baalal ñu ngir Yàlla.
Non, mënu ma la baalal. Paa. Sa bagage yi génn dem.
Paa, ngir Yàlla dinañ ko, paa, baalal
Mënu ma la baalal, mënu ma la baalal, mënu ma la baalal.
Mati, fu noo dem ak suñ bagage yi? Mati, foo nekk? Dama génnoon léegi ñëw fekk borom kër bi génne nu. Maa ngi nii waaru ba bugg a dee, bagage yëpp mu ngi ko teg si biti, am na yu des si biir sax. Mu ne Fadi ni ñoo jël ko, Fadi ni ut moto ñoo jël fi des. Maa ngi ni bagage yëpp la génne teg ko si biti, maa ngi dem si Mary Ndiaye. Waaw, nga fekkal ma.
Yow la xew, baby? Waaye yaa ma wax ne Mustapha indi na daal yi ees.
Caa, dama ko call sax, mu ñoo expect.
Ah, nañ dem ñu dem, jógal nga bàyyi teyal bi.
Yow demal rek, yow ak Mustapha da ngeen war a mën a jugal stuff suma like, please.
Déedéet, déedéet, man yow laa bëgg a àndal, ñu xam ne xam nga couple ànd, mais xam nga nu fa demee rek.
Babe. Waa babe, li nga xam ne naka la, ah. Xaaral ma call Aïcha ngeen, oh, Aïcha rek ngeen ànd.
Ah, ba tey, ba tey, oo ko. Oo ko.
Aïcha.
Moom ana Musa?
Mu ngi woon néegam.
Ana rakki jàmbur?
Dafa génn. Aïcha, baby.
Kaay, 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 kaay fii.
Aïcha.
Xam nga sa jabar dafa teel. Léegi yow dama sol yére.
Please, baal ma àndal suma xob yi ngeen dem si Mustapha jënd some few stuff. Dama lifin noonu tey, please.
Bàyyil ñàngal bi nag, yow tam kañ dem rek, déedéet, kañ dem rek. Ah, yow tam bëgguloo?
Ok, soo demee ba ñëw, ma nga amal doon sign.
Smile nag, ana jógewuloo Smiling Coast?
Waaw, baax na, xaaral ma dem sol suma blazer bi ma ñëw.
Voilà, fekk ma si moto bi, dégg nga?
Waaw, baax na.
Yow da nga teel. Da nga teel.
Babe, suma kiss bi.
Da nga teel. Bëgguma loolu de. Wéral nag de.
Brother Yus, pare naa, ñu dem.
Tey gaaw nga de, xam nga ñu prepare soo ko ñu dem.
Bàyyil xel ci sa àdduna, ci sa àdduna, ci sa àdduna.
Hi, baby. How are you? I'm good, and you? I just missed you. Yeah. How is work? Yeah, we are just fine. Just managing. Yeah. When? Oh, okay, okay. Okay, I'll wait for that. Okay. Okay, okay. Okay. Yeah, I will just call you in 5 minutes time. Okay. Bye. I love you. Bye. Waa, suma xarit bi, foo jógee ak sa bagage yi?
Waaru xanaa, bagage yi kañ boo ko gisee war ngaa xam li xew, doom ndey.
Waaw. Lu xew?
Borom kër génn si biti comme xaj.
Xanaa lu xew?
Fayuñ ko ñaata moon, 6 months fayuñ ko. Ma génnoon rek ñëw fekk bagage yi mu
Yow waxuloo jàmm di.
Génnoon ñëw fekk bagage yi mu ngi ko jóor si buntu néeg bi yow, suma xarit bi, mais jaaxle bu ma jaaxle.
Mbaas, yow waxuloo jàmm.
Mi ngi nii.
Ni kañ jaaxle la de ak umbay.
Te des na sax. Mati dafa génn, call na bu ñëwee nu jëli bagage yi, moto dem jëli bagage yi.
Ah, déet, fan?
Ñaan ko ba soona nanguwut.
Ah, lii de ëpp na.
Mu ngi nii de joomi, ma ne xaaral ma ñëw si yow.
Waaw.
Borom salon ba tamit daaxal nu si biti comme xaj.
Ambaas, yéen de àndu leen a jàmm.
Jaama topp nu.
Waa.
Matee ko doon mbaraan bi. Teg si tam borom salon bi daaxal.
Yow waxuloo jàmm de, jàmm topput leen de.
Jaama topp nu, borom kër bi daaxal nu, borom salon bi daaxal nu. Kooku moom 2 years fayuñ salon.
Lu xew di fayu leen?
Matee ne ko na moom te maa ko dugalal. Mati xëy rek.
Mbaa sol loo def loolu nag. Mbaraan daf dee tëj nit de. Daf dee tëj wërsëg.
Moo tax tëj na suñu wërsëg.
Tëj na ko di, xoolal umbay ak ni nga jaaxle. Ana moom?
Dafa génn, call naa ko sax. Call naa ko de, ma ne ko ñëwal, maa ngi dem si kër Mary Jaay, bu ñëwee fekk ma fa.
Ah, lii de doy na waar.
Non, amul,
waaw, baax na, amul benn problème, mun nga fee nekk. Suma fii nag yaatu.
Waaw, nga
léegi damaa def dugal sa bagage yi, ma bàyyi la nga dal, ñu mun a toog waxtaan.
Amul problème. Namoon naa ambiance yooyu noonu.
Billaay de.
Ambiance yooyu loo fi am nag, ana lekk yi si fridge bi?
Lekk yaa ngi si biir.
Yóbbul gaaw, man ma seetal.
Xaaral ma dugal la.
Borom kër bu soxor, suñu borom kër bu bon ni kooku musuma ko gis, dama ko ñaan ba sukka. Faalewu ma, ndax ma ne xaj si biti. Borom kër bi soxor bu mu soxor. Waaye mu ñaan nañu 6 months fayul nag, dafa baax, dañ dee naxalante moom de.
Waa, dégg.
6 months fayul, waaye dafa mer.
Kon yéen a ko def.
Waaye ma ne ko maa ngi jógee suma benn nijaay pour ñaan ko xaalis. Mu may ma ëllëg wala gannaaw suba. Mu ne ma mukk ba ma sukka. Maa gisoo suma
léegi. Mbaa 6 months du 6 days di. Dafa yàgga de. Mbaa dama bëgg a wax ak yow nag. Pour nga nekk fii, xam nga ne du benn problème si man. Te xam nga ne maa yéen dañ yàgga. Ñu ne ànd bu yàgga bi dëgg la. Waaye nag si leena, xam nga ne man dama sëy. Tubaab laa nekk di sëyal. Mbaas, dangeen war a fexe ngeen change. Fu mu nekk nii àdduna bi ñëpp a change, ñu doon def lu bon. Waaye nekk si façon life bi di wax fale, di def fale, di dugalante fale, di dugalante si lu nekk, amut mucc. Olof Njaay dafa ne fii lu waay rendi sa loxo lay naaj. Lii yéen a ko rendi de, moo tax mu naaj si seen loxo bi. Boo leen ceeñut nag, du baax ak yéen. Man nag fii mun ngeen fee stay de, waaye du yàgga. Mun naa leen a may 3 fan. Boo leen pare ngeen ut fu ngeen a nekk.
Lan?
Waaw.
3 fan?
3 fan rek laa leen mun a may, waaw.
Sa yaram dawut?
Suma yaram daw na de, suma yaram bu dawutoon du ma la bàyyi nga toog fii tey.
Waaye 3 fan dafa gàtt.
Mbaa seen làmmiñ bi moomu leen ko, dama bañ balaa ngeen maa tasal suma sëy.
Loolu ñemeñ ma koo def, man ak yow wax nga ko.
Te suma teraanga si lii la nekk.
Tey soog a ñëw.
Suma teraanga si lii la nekk te doo leen ma ko yaaxal. Mbaa seen dugalante dafa bari. Seen dugalante dafa bari de. Te man nag maa ngi dëkk fii, maa ngi nekk si jaama. Kenn xamalut ma. Su ma demee ak ñëw maa ngi suma néeg. Loolu moom mënumaa paase 3 fan. Waaw. 3 fan rek laa la mën a may.
Soog a ñëw. Mais ñu fi ba si kanam rek, ñun mi ngi ni amatuñ dara, transu amuñ ko. Ñun am yëpp lekka neen ko, tasaare ko di pati di toba ka dara.
Moo tax nag plan dafa baax.
Boo nu génnee
plan si sa life dafa baax. Boo leen planoon di save, lii yëpp du leen si fekk. Man nag mënumaa paase 3 fan. Soo gisee 3 fan yooyu noonu ma def ko nag, maa yow dañ yàgga.
Kon de si mbedd bi nga may romb may fanaan.
Ah, yéen a ko liggéey. Yéen a ko liggéey.
Dégg naa ko.
Waaw.
Mu ñëw ma wax ko kon.
Waaw, yéen a liggéey.
Seet lu muy def.
Waaw.
Mun naa dugg si biir sotteeku ndox.
Waaw, sotteeku ndox. Ngeen téye seen làmmiñ bi, mbaas ëppal ngeen. Ëppal ngeen. Change leen ni nit yi. Mbaas yi ñu doon def ñu bon, lu bon yëpp change leen.
Doom de jeex na, dégg naa sa wax.
Diggy on the beat.
Li ci kanam, li ci kanam, li ci kanam raw si bët. Bàyyi xel si
Souleymane! Souleymane!
Waaw, waaw.
Souleymane, dama bëggoon nga dem si supermarket bi, si junction bi. Nga dem jëndal ma banana ak pomme ak grapes.
Ah, boobu mooy si biir fridge bi.
Bugguma boobu, boobu dafa xala yàgg, dafa xala nooy. Dama bugga bu fresh.
Ah, bu fresh bi.
Waaw.
Boobu léegi la ñëw si junction bi, léegi la wàcc bi séance ma dem jëndal ko léegi.
Souleymane, yow yaa ma wax li ma bugga ak man fi ma ko buggee, ndax léegi nan la? Kooku amul grapes. Léegi soo jëndee foofu noonu banana ba pare, fooy jëndee grapes? Moo nga tumbal ni sa biir bi mel ni ku tumbal glace si biir lifin, naka la tuddaati, soow.
Seetal fii si table bi, suma poos baa ngi fa, indil ma ko.
Dama war a fexeel Xadijatu mu génn ci kër gi, abal ma kër gi balaa Moustapha di ko fekk si, parce que wax ba ma wax Moustapha, wax naa ko ne Xadijatu taxawaalukat la, munalu ma ko dara, dafa wër di uti góor yi. Kon nag dama war a fexe balaa loolu, balaa Moustapha di ñëw, Xadijatu abal ma kër gi. Dama war a xalaat bu gaaw. Ay man Yaamu Ndaw, lan laa war a def? Te Moustapha, Yàlla def na Moustapha ngi dunda. Man Pa Ousmane sax du ko yëg. Te seetlu woon naa ñu ne ma Xadijatu niti ndox la, dafa ay gaaf. Te Xadijatu baaxut si Moustapha. Soo déggee di gisante Xadijatu, fekk maa fexelu ba Xadijatu génn si kër gi. Xadijatu bu génnee kër gi, bu Moustapha ñëwee, la ma waxoon yépp dafa mel ni am na. Na Xadijatu génn si dundi Moustapha, parce que Xadijatu du ku baax. Ay man Yaamu Ndaw, su ma paree si Xadijatu, dina ma abal kër gi. Te dama ko war a def lu gaaw a gaaw a gaaw. Xadijatu dafa war a génn si kër gi lu gaaw, abal ma kër gi. Waaye xam naa li ma war a def. Nekk nii, luy jot jot na.
Naam. Xadija.
Naam, Aunty Aja.
Isil waale nduga yooyu ma xooli waale la.
Aja, Aja, yow tam ku la bàyyi.
Teraanga bi ma war a amee ci Moustapha, yéenewu ma ko Xadijatu. Te Xadijatu bu fi nekkee, li ma war a am ci Moustapha du ma ko am. Balaa caag na ma Xadijatu abal kër gi. Lii jot jot na gannaaw dee.
Liggéey bi yëpp doo ko mun a def yow kenn. Xadija, toogal, am na lu ma la wax. Xadija, lu ma la waxoon rek, loolu laa la waxaat tey. Nga yokk a muñ. Gis nga man suma boppa li ma daj si kër gi, te maa fi jiitu Xadijatu ngir ne lan moo ma fi njëkk a am. Kër gi yëpp nit ñi gis nañ, ndax noppa amul kubéer. Waaye nag muñal rek, loo muñ rek dina jeex. Kii dama ko xam bu baax a baax a baax. Problème bés bu ko pare, mënuloo fexe fexe ba du la isi. Xoolal sa nijaay, sa nijaay ku ko gën a baax, ku ko gënoon a am kaddu si këram amul. Waaye tey xoolal ku bàyyi këram dem si op bi dem toog ngir lan? Problème. Ngir daw Yaamu Ndaw, moom benn Yaamu Ndaw. Ana suma xale yi, suñ xëyee amuñu jàng sax, dama leen a wax dem leen, dem leen ngeen dem study ngir daw Yaamu Ndaw. Kañ laa gëj a indu si kër? Su ma xëyee rek daw dem, waaye kenn mënu ko dara. Moo yokka benn, muñ benn, gën ko yokka. Yàlla baax na, Yàlla mu ngi gis lépp. Te bu soobee Yàlla, sa muñ bii, bés di nga xam ne li nga doon muñ am na njëriñ. Yaamu Ndaw, lu ma defut si kër gi amut. Te maa ngi toog di ko muñ, ndax xam naa ne su ma ko toppee, man ak moom dinañu em. Moo tax ma bàyyi ko rek muy dem. Waaye coono gi mu teg nit ñi yépp, su ko jigee, ma xam ne moom mun na. Waaye nañ bàyyi yépp si loxo Yàlla. Yàlla mu ngi gis lépp. Maa ko jiitu si kër gi, mu ñëw def comme moom moom kër gi. Jël ma, lu ma wax mu ne du lii. Jël suma jëkkër féetewoo yépp, maa ngi toog di ko muñ. Yow tamit muñal.
Waaw, baax baax na.
Bàyyil xel si sa àdduna, si sa àdduna, si sa àdduna. Li ci kanam, li ci kanam, li ci kanam raw si bët. Àdduna, si sa àdduna. Li ci kanam, li ci kanam, li ci kanam raw si bët. Bàyyil xel si sa àdduna.